Social ci biir débat yaa ngi ci biir, déglu leen ko. Xar ma Yàllaay àdduna, déglu leen maay. Sunu Kër FM laay woyal. Njawar joobo yaa ngi daan sa doole yi. Xam nga am réew boo ca nekkee, dangay nangoo liggéey daan sa doole, looloo yorum réew. Njawar Joob yaa ngi daan sa doole yi. Waaye Sunu Kër FM rajo laay, mi ngi ci internet bi, doomi réew mi ko moom. Sunu Kër FM ñoo ko moom, rajo baa ngi nii, njariñ rek ci biir la, déglu leen ko. Sunu Kër FM ñoo ko moom, rajo baa ngi nii, njariñ rek ci biir la, déglu leen ko. Njariñ rek ci biir la, déglu leen ko.
Dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor, wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti Sunu Kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo laa.
Vous écoutez Sunu Kër Radio. Sunu Kër Radio.
Yéen a ngi déglu rajo Sunu Kër.
Jaajëfate, man la de Henry Poupa ci sa radio. Yaa ngi déglu Suñu Kër Radio.
Yéen ñi di déglu rajo Sunu Kër, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité.
Sunuker.com. Sunuker.com. Welcome to Sunuker.com.
L'info autrement. L'info autrement est la toute nouvelle émission de la radio Sunu Kër et le site sunuker.com. Une émission présentée par notre linguère nationale, l'international l'Amazone, Sokhna Rama Diagne, et l'incontournable, le chroniqueur, le pertinent. Il nous retrace les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. L'info autrement, c'est tous les jours, du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Rajo ou participer via Skype en ajoutant rajo Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, L'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunukër.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Ndakaaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, L'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo ñëw ne ma: "Macky, je veux que nga dem fii." Bi ma demee énergie mine, ñu dem, accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma si jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog Assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai, Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko ku suuf ba tor ko talaa.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk, ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall, lu tax nga jox ko lii te joxul ma ko?
Ne gor yii nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci, noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ne ko lu tax nga jox loolu man.
Danañu ma jaaxal.
Ne bu ko defoon jaaxal.
Ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëgg bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg-bëgg bopp. Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Mënu ko expliquer ba ñoo xam.
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
Moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'Intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon kon loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des Collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa Barakaatu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di jeudi le 17 février 2022, ñu ànd ak mbégte bu rëy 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 ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si waat ci émission bu mujj ci semaine bi, muy l'info autrement bu mujj ci semaine bii nii, ndax c'est du lundi au jeudi. Di sant Yàlla bi ñu mayee ba ñu fekke ko, di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di jéggalu aussi ci interruption bi ñu def, ndax tey comme ni ngeen ko xamee, équipe bu Sunu Kër FM bi yëpp ña nga ca Taïba Niassène, muy dëkku Cheikh al Islam Serigne Ibrahima Niass, ñu koy wax Baay, di màggal bisam, muy bisam tey. Moom ñëpp xam nañu ko ci région boobu nga xam ne mooy Kaolack, ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest, ci Afrique ci boppam, ba àdduna wërngal këpp. Moo waral comme que sunu studio fa la ne aussi, dafa war bu bis boobu jotee ñu dem teew fa, couvrir ko comme ni ñuy couvrir d'ailleurs toutes les journées religieuses, toutes les rencontres religieuses au Sénégal. Donc ñu ngi gërëm Baye Niass bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xamante ne def na ko pour siggil der bu ñuul, ndax moom man ni ma koy waxee, dafa bokk ci kilifa yi nga xam ne moo njëkk a infiltré daanaka le monde anglophone. Bokk na ci njëkk ñi njëkk a infiltré le monde anglophone, muy Gambie, muy Nigéria. Daanaka li ëpp ci taalibeem yi dégguñu français, ndax moom kon fin intellectuel yu njëkk yi ci la bokk. Juddu le 8 novembre 1900, génn àdduna le 28 juillet 1975. Waaw, noonu la demee. Daanaka li ko manqué woon mu mat 75 ans bariwul. Tey jii moom lañ doon màggal bis yi. Ma am nag ñoo xamante ne dama leen invité woon, moo tax ma sërxal ci émission bi te fàtte naa ko cancel, waroon naa ko cancel, mais dama ko fàtte. Ñu toog nag di ñu xaar, nekk Kolda, nekk Vélingara, nekk benn association bu kanamee dinañ leen dalal léegi rek incha allah. Moo tax ñuy jégalu ci sunu mbokk auditeurs yépp ci interruption bii ñu def ci transmission bi ñu doon def en direct ca Taïba Niassène. Ma bëggoon cee fàttali nit ñi rek ni ñuy déglu ak sénégalais yi, parce que comme que émission bi émission jàng la, faaw ñu jàng tuuti rek loo xamante ne la basic connaissance la, pour que ku ci nekk aussi nga xam ko. Ñu xam ne sunu kilifa gu mag jooju di Baye Niass mooy premier africain noir bu jóge ci Afrique de l'Ouest, mooy ñun sunu côté yi ñu dëkkee, boo xamee ne sax jiite na ca jàkka Al Azhar ca Égypte. Xam nga loolu fierté la. Dafa am sama benn xarit imam boo xamante ne des fois dafay créer, Yàlla da ko may connaissance, dafay def surprise bu bari ci naar yi. Ndax xam nga boo nee jàkka rek ne imam rek, daanaka naar yi ngay gën a dilal, ndax ñoom diine ji li mu leen jaral ak li ñu ciy xar seen tànk tubéy Ci jamono ji ñu toll nii, ñoom la. Fu ñu teew dañ fay teg jàkk, fu ñu teew dañuy dajale seen njaboot yi ci jàkka yi. Foofu ñun xaw nañ cee dellu ginnaaw tuuti. Ñun bu ñu émigré, li ñuy gën a seet budul sunu budul murit yi nga xam ne fu ñu dem rek wut fa kër Sëñ Touba. Néew na africain musulman dem place di fa ñafe pour tabaxal fa jàkk. Waaw, surtout Afrique de l'Ouest. Bu demee nag moom ci naar yi, moom sama xarit boobu def fa xutba, làkk fa arab, génnee sujet yépp teg ko ci sunna ak ci alxuraan, maîtrise bi mu ci am, gars yi dañuy mujj daw di ko fóon di ko. Mais c'est-à-dire que ni ñu ko doon xaaree wuñu ko woon ci nit ku ñuul, te loolu man daf may jox fierté. Moo tax bu ñu la waxee ne Baye Niass bokk mooy ki njëkk a jiite Al Azhar, nga xam ne kon jommal na leen. Bu ñu demee ba dugal ko ci histoire rek, kon jommal na leen, parce que mbir mi mooy duñu ko xaar ci nit ku ñuul. Xam-xam bi mu yore duñu ko xaar ci nit ku ñuul. Nga gis dëkk bu mel ni Nigéria ak ni mu compliqué ak problème ethnique ak problème religieux, nga dem ba yore fa ay taalibe yu dul jeex, raw nga jàmbaar. Moo tax Yàlla dañu ko sunu borom fayal. Créé na fa unité ci dëkk boo xamante ne désordre moo fa am, désordre démographique, désordre religieux. Waaw, diggante Hausa yi ak Ibo yi ak Yoruba yi ak Fulaani yi, nga xamante ne lu ne la ñuy jote, lu ne. Bàyyi réussir am fa ay taalibe yu dul jeex. Yàlla nañu ko sunu borom fayal, indi fa unité. Yàlla aussi defoon na ne moom ci jamono bi ñuy xeex mbirum freedom, maanaam mbirum liberté, nga xam ne dañu amoon ay icône panafricaine yoo xamante ne dañu doon xeex bis bu ne ngir am seen indépendance. Ñooñu Baye Niass da leen a jege woon lool, te loolu nit ñi kilifa diine yi war nañ cee jàng. Mooy ñi nga xam ne dañuy xeex pour liberté. Nga ànd li may wax ni nag, ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam. Kuy jàng di jàng science politique, dégg nga, wala nga bañ a yem ci tubaab yi lu nu la jàngal. Xam nga science politique dañu lay jàngal tubaab yi rek ñoom ni nu ko gisee, waaye boo ci xuusee ci à travers des recherches yu ñu lay defloo, ngay préparer ay papiers, di ngay xam ne ñun am nañu sunu leader yoo xamante ne sur le plan politique liggéey lañu ñu rëy, te Baye Niass mii ci la bokk. Ndax freedom fighters yi nekkoon à West Africa dafa bokk ci ñi nga xamante ne daf leen a jege woon di contribuer ci indépendance su état africain yu baree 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 bare. Doonoon na xarit, doon conseil bu président Kwame Nkrumah, doonoon xarit bu président égyptien bi ñuy wax Gamal El Nasser, doonoon xarit King Faisal, dem na ba servir comme vice-président association boobu ñuy wax Muslim World League, ndax Faisal moo ko jiite woon, moom moo doon vice-président bi. Loolu fierté la pour Sénégal. Baye Niass daal fierté la pour Sénégal. Waaw, Baye Niass fierté la pour Sénégal. Yàlla nañu ko sunu borom fayal. Maa ngi ciy profité di nuyu sama xarit Cheikh Ahmed Dame Niass, Ibnu Sëñ Sidi Niass, Ibnu Cheikh Ahmed Dame Niass mi nga xamante ne doomu Baye Niass la. Moom sama xarit la, ma nga nekk foofu ca Medina Baye ca Niassène. Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Daanaka bi ñuy ubbi sunu studio bi foofu ca cœur de ville, taxawu nañu lool, yónnee na fa ay taalibe, ay imam, ay kilifa, ñu ñëw wàccel ñu kaamil. Waaw, ñu ngi koy sant, ñu gore walaay billaay, ñoo gore waay, ñoo gore ta baax. Maa ngi leen di ndokkale ci bis bi, bokk ci di ñaan Cheikh al Islam Yàlla yokk ay xéewalam mu sar saraloo ci àdduna bi. Yàlla sàmm njaboot gi mu fi bàyyi yépp, sàmm taalibe yi, sàmm Sénégal ak der bu ñuul bi ñu bokk ak moom. Loolu rek déjà fierté la.
Tax ñu war koo bëgg, gën koo fonk, gën koo sopp. Donc loolu moo doon sama contribution tey ci bis bi nga xamante ne ñoo ngi koy defee ca Taïba Niassène. Taïba Niassène nag, boo ko déggee, mu ngi nekk diggante Kaolack ak frontière u Gambie bi, daanaka benn village la. Waaw, te wute na aussi ak Medina Baye, Medina ak Medina Baye, parce que Medina Baye, Baye Niass moo fa samp zawiya bu njëkk bi. Waaw, moo fa tabax, moo fa def zawiya bi, waaw, ca Medina Baye. Te boobu xale bu tuuti la, macha Allah, daanaka 22 ans. Man ba namee 22 ans, maa ngi doon xalaat yeneen. Ndeysaan, yow à 22 ans ngay xalaat di taxawal l'islam, di liggéeyal l'islam. Waaw, loolu jar naa wane différence. Waaw, ci âge yooyu rek, ku ci toll ak li ngay jublu dina wane ñan ñooy nitu Yàlla ak ñu ko doonul. Yàlla nañu ko sunu Borom fayal. Tey nag, comme ni ngeen ko xamee, xew-xew yu bari xew na ci réew mi, parce que am na ñu bari ñoo xamante ne tey lañ leen installé woon. Bokk na ci Ahmed Aïdara, bokk na ci Barthélémy Dias, ci ñi nga xamante ni ci opposition bi doon nañu xeex pour gagner élection yii nga xamante ne ci la ñu génn, defoon ko le 23. Yàlla def ci ndam, majorité bi sax Benno Bokk Yaakaar la, waaye ville yi nga xamante ne moo ëpp importance, ville yi ëpp importance, daanaka opposition bi jël na ko. Lu mel ni Géejawaay, lu mel ni Dakar, lu mel ni ay Parcelles, ay Yoff, yooyu yëpp ñoom ñoo ko raatale, ak Ziguinchor nga xam ne ay mogulu politique ñoo ko daan jiite. Loolu yëpp ñoom ñoo ko jël, ñu leen doon installé tey. Waxtaan bi ma ci bëgg a def rek ak kenn képp ku ci bëgg a wax aussi, moo di fexe ba ñu jox leen les moyens pour ñu mën a liggéey, parce que problème yi am ci jamono ji yëpp gis ngeen ko. Yenn yi mu ngi lié avec les ASP yi nga xam ne nee nañu rek am na ci ñoom presque lu mat 2000 yu ci démissionné en 9 ans d'existence. Am na ci lu mat 2000 yu démissionné. Daanaka ñi ci des dañu amul yoon, dañu doon am yoon. Mais xam nga, recruter nit mu doon nit am jabar, am famille, nga jël ko di ko liggéeyloo, di ko fay 50 000 par weer, day mel ni mbirum mindaanu, parce que am na mindaan yoo xamante ne loolu la ñuy fayeeku. Wax dëgg Yàlla, mindaan yi mën seen mindaan nag dara new ci liggéey la. Ñun ñii nekk fii bitim réew ay mindaan lañu, ay mindaan lañu, dañuy liggéey ñu ñuy fay. Waaye ñun ci sunu réew mi, li tax ñu koy wax mooy ñoo xamante ne d'habitude amuñu qualification ci wàllum jàng, mais ay professionnel lañu de surface, dañuy mën a raxas, mën a fomp, mën a bale, mën a organiser sax sa kër. Waaw, ñu jàpp leen ci sunu bis sunu biir ne ñoo gën a tuuti. Mënoon naa cee def waxtaan, tuuti wuñu nag, mais li ci fay bi lañ koy waxee, ci fay bi, fay bi moo tax ñu génn ñu wax ci. Ñu leen di fay 50 000, ñu yore famille. Vraiment dafa doon loo xamante ne ku ci toog rek da nga amul beneen issue, da nga amul beneen yoon, da nga gisul beneen ouverture. Su manifestation amee, ñu jël leen teg leen front line, bëgg leen xeexloo population bi. Te yow tu te poses même des questions: est-ce qu'ils ont été bien formés pour garantir la sécurité? Waaw, da nga koy laaj. Moo tax gis ngeen ñi ci gaañu ci ñoom démb, ñu ngi koy wax ci émission bi, ñu bari gaañu ci ñoom, ñu gaañ leen, ñii ñu dóor leen, sànni leen ay lacrymogène ca sud du Sénégal ba ca nord ba, fépp fu ñu doon manifestation, defee manifestation, gaañ nañ leen fa gaañ. Waaw, léegi nag seen directeur bi nga xamante ne mooy seen président bi, nga xam ne ci famille Faye Sall la bokk, di goro Macky Sall. Waaw, Macky Sall moom li mu def moom, man dañ may tere sax léegi, nee nañ tur bi ma koy wooyee naa ko bàyyi quoi. Léegi bàyyi naa ko, promenade naa ko, sama secrétaire moo ma ko tere. Waaw, nee na bu ma naa bàyyi ay tur yi ma koy wooyee di ko teg, parce que tamit rafetul. Wax na dëgg sax, wax na dëgg.
Ana dëgg, mais bàyyi naa ko. Waaye daa jël mbokkam yi ko jege ak xaritam yi, dégg nga, jox leen poste yu baax yi ak yenn politiciens yi nga xam ne da leen a recruter te bëggu leen a ñàkk. Yaakaaruma ne daf li mu ñi mu fal ñëpp da koo teg ci compétence, yaakaaruma ko. Léegi nag kooku mu ngi génn muy Biram Fay. Biram Fay daanañu échangeante ci Facebook bi muy doog a xew. Waaw, daañuy échanger. Mu ngi menacé gars yi, nee na les fauteurs de trouble ñoom ñëpp dañ leen di dàq. Xam naa ay ASP moom bu ñu la dàqee da nga naan ndokk, da nga naan ndokk, parce que boo dund te ñoom mënuñoo corrompre kenn. Bu doon ay policiers yi nga xam ne dañuy taxaw ci tali bi di kii, boo leen sanctionné dañuy jooy, parce que am na ko ne ba policiers yi bu ñu leen jëlee ci tali bi yóbbu leen ci bureau, loolu mooy seen sanction. Waaw, man mos naa xam benn policier boo xamante ne bañ ko yóbboo ci koñ bi muy liggéeyee, fa la amee jabar, ci taxaw ci bopp koñ bi di arrêté car rapide yi rek, ci la doxaanee gel yi, ci la amee jabar, ci la doon yore ba bañ leen di dàq. C'est une triste réalité, mais ñëpp dañ ko doon xam. Mais fan la ñu war a dem pour boole policier buy sàcc di def corruption? Soo demee sax boo moytul dañ lay dóor, parce que ñi koy def ñoo ëpp, ñi koy def ñoo ëpp. Sénégal ñëpp xam gars yi dañoo dem ba seen biir carte d'identité yi la ñuy dugal xaalis bi, seen passeport yi wala seen déggal seen permis de conduire. Bu ko defee, bu ko policier jàppee rek, bu ubbee, bu dee 500 la, xeeb na ko, mu ne waay yokkal sa loxo waay. Ah, bu dee 1000 francs la wala 1500 wala 3000, day jël rek dem. Moo tax chauffeur yi sonn, moo tax ñu fi doon grève, nga xam ne dañuy toog toute une journée di corrompre policier pour mën a dawal. Tronçon booy dawal bu ci nekk da ngay génne xaalis booy fay. Ñoom ay autoroute à péage la ñu. Ah, ñoom ñooy ñoom route bi da ngay fay pour dawal ci. Léegi nag boo jëlee ASP yi dàq leen ci 50 000, mais dañuy dem wuti ci beneen liggéey rek, te bu ñu góorgóorloo tuuti mën nañu am 50 000 par weer, nañ ko am. Léegi nag condition yooyu mel noonu, bu ci nit di liggéey te mënu la corrompre kenn, parce que Sénégal boo mënee corrompre rek di nga am loo yóbbu ci table bi. Riibaa la nag, baaxul, kenn encouragé wu ko, waaye looloo doxal koor yu bari, looloo doxal koor yu bari. Gendarmerie yi bokkuñu ci woon, waaye commencé nañu ci bokk. Waaw, gaa yi koy wax, gaa yi xam nañu ñi ci bokk ak ñi ci bokkul. Douane bi ci la bokk. Da ngay ñëw bëgg a génne benn affaire, ñu jaaral la ay kii, nga génne xaalis, bëgg a génne sa oto. Ah, am na yoon yooyu jaar, ku ci nekk am ci lekkam. Moo tax Sénégal des fois malheur yi nuy dal yëpp, te Yàlla li mu wax ci riba du li mu wax ci corruption ak riba du jaas. Moo tax feebar yu bari yi gars yi di jox seen njaboot yi ak nit ñi ni ñu tëwee pour dugal l'islam seen bopp, yooyu ça doit forcément être cela. Yooyu mooy bokk ci caractéristiques yi nga xam ne moom mooy indi yooyu. Noonu rek lañ ko mën a jàppee. Dafa doy waar. Léegi nag nañu Yàlla dimbali, sàmmal ñu sunu réew mi, wala ñun ñu liggéey travail de terrain boo xamante ne problème yii di am yépp, Yàlla mën na def ñu solutionné ko. En quoi faisant? En nous regroupant dans des associations. En quoi faisant? Ñi nga xamante ne dañoo doon ay expatriés nekk bitim réew, ñuy dimbali seeni gox yu ñu jóge. Loolu tamit il faut ñu koy def, parce que am na lu bëri lu taxaw ci réew mi, looloo ko taxawal. Kuy xaar gouvernement yi nga xamante ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def mooy wut ay kër, changer seen garde-robe, commencer changer ni ñuy xoolee nit ñi, di commencer prononcer ak di seet d'autres débouchés yoo xamante ne ci bitim réew lañ ko bëgg a jëlee. Commencé di dem Londres, commencé di dem Angleterre, dégg nga, commencé di ñëw Amérique ak New York, commencé di dem Canada, commencé jënd appartement France, dem ay compagnie italienne, commencé signer ñoom ay affaire pour ay business. Daanaka bu ñu bëggee liggéey yow sax, dañu lay wax naka lañ koy créer, noo xamante ne maak yow ñoo koy bokk. Am na yu ma ci xam yu ma dul wax. Waaw, donc da ngay xam ne kon ñun citoyens yi ñoo war a liggéey booloo.
Damay jël exemple ci lu bari ci ñi ñuy wax Bawol Bawol ak saraxule yi. Daanaka am na dëkk yu bari yoo xamante ne tey ay village la, soo demee fekk fa dispensaire wala hôpital, ñoom ñi nekk bitim réew ñoom ñooy dajaloo di ko def. Daanaka am na benn hôpital bu ñu tabax Touba, moodu moodu yi ñoo ko tabax, ñoo dajaloo tabax ko. Te waa Touba yi nag ay jàmbaar dëgg lañu, ci village lañu jóge, te na la leer ne ci ville lañu jëm, na la leer ne bu ñu ko bëggee ci ville lañu jëm, ndax bëgguñu ko fa tabax école, waaye li leen intéressé yépp ñu ngi koy lijjanti di ko tabax. Ñu ngi tabax seeni hôpitaux ak seeni dispensaire. Assainissement bi rek moo ci desoon, te gis ngeen daaw ak daagee dajaloo nañu di defar fi nga xam ne moo daan taa. Waa Touba ca kanam ñu ngi am na ñuy cotiser, te gis nga gars yi ni ñu àndee farlu di ko def, di cotiser, di defar yoon yi, di dindi ndox mi doon taa, di tabax ay bibliothèque. Te fu mu toll ni ñu ngi tabax benn bibliothèque boo xam ne kër xasaayid yi lañ ko tuddee, mooy wayi sëñ Touba, way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ci nit ñi l'islam, tasawuf, soufisme ak yooyu yëpp. Ñu wutal ko nag kër, ndax nee nañu loolu ni mu toll dafa bari. Ginnaaw bu sëñ Abdoulaye Mbàkke mu baax ma tabaxee daaray kaamil, am na lu bari loo xamante ne ñoom ñu ngi solutionné seeni problème, te jaarale wuñ ko lu dul seeni taalibe yi, jaarale wuñu ko lu dul seeni citoyens yi nekk bitim réew. Noonu la amee ay ressortissants sénégalais yu nekk ci yoo xam ne ci ay villages yi ñu jóge ñu ngi koy toppatoo. Loolu solution bu gaaw la, ah, solution bu gaaw la, na ci nit ñi commencé, nit ñi di def seeni. Te xoolal waa Touba ca kanam lu ñuy laaj nit ñi, 1000 francs la laa dégg de, def naa 1000 francs par mois la, 1000 francs par mois. Imaginez loolu. Loolu ku ko def di nga am loo kiiwee, loo commencé tabax. C'est-à-dire que nag nit ñi dañ koy xeeb, dañuy bëgg ay millions, mais ñoom xeebuñu 1000 francs de. 1000 francs dañu laaj nit ñi, te ñu ngi tabax ay tali, di tabax ay bibliothèque. Mais bu ngeen yaakaaree doomu tubaab yi, parce que ñoom dañoo teel a nand ne doomu tubaab yi, tubaab yi la ñu tal, parce que loolu il faut ngeen koy fàttaliku. Ñii nga xamante ne ñooy jiite sunu réew yi ay doomu tubaab lañu. Defoon naa ci waxtaan di wax ak sëriñ si ne leen bàyyi leen doomu tubaab yi ngeen di xëccoog tubaab yi, te ngeen xëccoog doomu sëñ Tuubaa yi, doomu Alaaji Maalik yi, ngeen jox leen réew mi, doomu Baay Ñas yi. Waxoon naa leen ko fi, ñu bàyyi doomu tubaab yi ñuy xëccoo pour defar seen kër baay yi. Ma ne leen xëcceel leen ak doomu sëñ Tuubaa yi, ñoom ngeen jox leen ñoom ñu mën a liggéey, ñu liggéey réew mi. Parce que kër goo ci dem am na taalibe boo xam ne moo dàq jàng Macky Sall, moo gën a jub premier ministre bi ñuy waaj a fal. Ku fi doo masa doon premier ministre sax boo moytul ñoo la gën a jub, dàq laa jàng. Waaye teewul bu yoroon sax parti politique, ñoom sëriñ bi duñu wax ne voté leen diw, dañ koy fàtte, parce que c'est un déjà acquis. Moom soumettre na boppam ci sëriñ bi ba noppi, ñu tëb ko di dem ci benn saay-saay boo xamante ne naankatu sàngara la, fenkat la, te doomu tubaab la. Moo tax ñoom bu ñu doonee doomu tubaab dañuy jox ay contrat seeni frères yi tubaab, seen cousin tubaab yi nekk ca France te créer ay entreprise, ñoom la ñuy jox ay débouché ci réew mi, parce que ñoom ñoo bokk lu ñu gëm. Looloo fi indi ay Eiffage, looloo fi indi Orange, looloo fi indi compagnie sucrière sénégalaise, looloo fi indi ay Salin. Maanaam toute l'exploitation des ressources de notre pays ñooñu ñoo koy gérer, parce que ñooñu sax d'ailleurs ñoo gérer sunu monnaie ak ñun li ñuy bëgg xaalis yëpp, sunu xaalis ñoom ñoo ko yore di. Léegi nag man li ma doon rêvé mooy ñu dajaloo fal koo xamante ne def. Dama leen di jox benn exemple, mos naa ko fay def waxtaan, ma leen di xamal ne leen gis nga reine d'Angleterre bii ngay gis, dëkk yu bëri mooy seen buur. Yamul Angleterre kese de, dëkk yu bari mooy seen buur. Ma leen koy expliquer ba boole leen ci ay Canada, ay Jamaïque, dëkk boo gis bu ñu dul fal président rek, reine d'Angleterre mooy buuram.
Ñooñu amuñu président, parce que reine bi mooy rôle mooy présidente bi, même bu dee symboliquement moo ko doon. Te loolu côté boobu am na côté religion, am na côté buur, am na côté chef. Dañuy fal, dañ lay wax rek nga fal premier ministre, te premier ministre bi rôle gouverneur la yore. Gouverneur reine d'Angleterre lay liggéey, ci ndigam lay doxale. Même bu fekkee politiquement dañ leen di wax gérer leen seen dëkk, mais kii moom moom réew mi. Léegi nag ñun bu ñu doonee seen amee Sénégal, am sunu kilifa diine yi ñu yore yëpp, bu fekkee ne ñun li ñuy woote gëm nañu ko te dëgg lañu ci ñun, ñoom dañoo waroon créer benn cercle religieux boo xamante ne réew mi ci seeni waaw lay dox, mais nag ci waaw boo xamante ne du doon ay affaire héréditaire, mais waaw ngir defar réew mi. Ndax ñoom seen baay yëpp tubaab bi sonal na leen pour bañ ñu ñoom ñu am freedom religieux, maanaam une liberté religieuse de pratiquer sa croyance. Dañ leen ko doon xañ, ñii ñu exiler leen, ñii ñu tëj leen kaso, ñii ñu dàq leen ñu dem Gambie, génne leen réew mi, ñii ñu exiler leen, rey leen, ñii ñu noppi loo leen, ñu ñëw toog ci booru kër tubaab bi daal na man noppi naa, waaw loo bëgg rek laay def. Loolu yëpp am na ci réew mi. Mais boo demee ba Yàlla dimbali li, Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu ba ñu am sunu liberté religieuse de pratiquer notre croyance, ñu bëgg léegi nag continuer di bàyyi doomu tubaab yi nga xamante ne dañuy wax ne kurus les chapelets andiwul dara, te réew mi chapelet ko taxawal. Nañ waxante dëgg, ñaanu gaa yi moo ko moom la Yàlla nangu de. Gaa yi gis ñu fi kenn ku doon def résistance, ku ko fi def ci armée duma lañu, Lat Joor la ñu mujjee duma, te dañ koo trahir. Léegi nag réew yooyu boo ko yoree, tubaab yi yore modèle yu demee noonu, moom laa leen fi dax. Moo tax gis nga nit ñi dañu war a wuti xam-xam. Tubaab dafay ñëw mënalul jigéen dara, bëgg jigéen bay bëgg a dee, mënalul jigéen dara, mu dem bay wëngalu moroomu jigéenam, moroomu góoram, jigéen ñi jaaxle, xamatuñu nu ñuy def, mu ñëw ci sunu réew ñu ne leen waa léegi mbirum góor jigéen def leen ko. Te yéen ngeen mën jigéen, war a mën a am juróomi jigéen sax bu leen ko lislaam mayoon, ñu leen di limité ne leen léegi nangu leen mbirum góor jigéen. Bu ko defee ñenn ci yéen di wëngalu, ñu nangu ko. Ah, mbirum roi ñu bañ ko, te reine d'Angleterre dëkk yu bëri mooy seen chef. Ñun ñu am sunu réew nag ba pare, xoola sunu sëriñ si toog ci seen ruq si quoi. Su benn doomu tubaab ñëwee ñaa ko waaw dimbali ñu ci ndox, ñun dañu bëggoon tabax sunu jàkka ji waaye amuluñ ko tabaxee, waaw sunu gàmm gi dafay ñëw amuñu ay ceeb, amuñu diwliñ, waaw sunu màggal gii dey yow sëriñ diw yaa ko doon jàppale, waaw sa maam diw moo doon jàppale, dégg nga ki fi toogoon doon président moom moo ñu doon jàppale, waaw gasal leen ñu forage, waaw defaral leen ñu tali bi ndax ñu mën a ñëw suñu village bi def fi suñu màggal gi nangam sangam, waa baasal leen ñu, abal leen ñu ay chaise, indi leen ñu sapeur pompier wala ngeen indil ñu waa croix rouge nangam sangam. Ñàkk fayda bay bëgg a dee, te Yàlla may la loo xamante ne soo naan tik mu ne tak, kun fa yakun sax Yàlla jox na leen ko. Ñuy toog ñuy xëccoo doomu tubaab yi. Man loolu laa leen di mere di. Te mere sa baay wala sa maam wala sa sëriñ dafa dagan, mën naa ne su fekkee ne dafay juum da nga koy jubbanti parce que da nga ko bëgg. Man dama leen a bëgg, moo tax ma leen di fàttali. Ah, lii may wax nii nag ragaluma, dama bëgg mu toq ci seeni nopp ndax kenn du ko weddi. Dama ko xam, mais nag du fa yegg. Après buñ ma kërsee sax wala ñu ñaanal ma ma dee sax jar na ko, parce que gëm naa ne dëgg la te bëggal leen jàmm ak liberté, réew mi free, ñu defar sunu tali yi, defar ay hôpitaux, defar ay école, gars yi jàng am xam-xam, ñu mën a véhiculer sunu culture ci biti. Mais toog fi rek naan ay Cheikh Anta Diop borom xam-xam la woon ak ay Kwame Nkrumah résistant la woon ak ay Thomas Sankara. Yàlla may Sénégal lépp lépp loo xamante ne seen communauté yi nekk extérieur ñu ngi cotiser di ko def, ñun ñu continuer di raamal doomu tubaab yi quoi. Ñuy jox ndigal ñooñu nag, te dama lay wax nag li ci gën a neex, li ci gën a garaaw mooy ñiy jox ndigal ñooñu ñuy tabax ay hôpitaux, ñuy jox ndigal ñuy tabax ay école, ay université. Ah, ñooñu noonu rek bu ñu ŋaangoon wax rek problème bi solutionné wu. Mais ñu bàyyi doomu tubaab yi ñu nekk ci réew mi di ñu fen, di jël alalu réew mi li ñuy sonn ñun ñëpp.
Ñu koy jël bu ko émigré yi demee ba dugal ci seen njaboot, te gouvernement woo moo waroon dundal sa population. Demal ci science politique 101, gouvernement bi ñoo war a jàppale seen population, ndax population bi ak état bi ak territoire bi ñoo ànd ci définition bi, ñoom ñoo ko ànd. Dañu war a dimbali wante. État bi du doon dara sans population bi. Population bu fa nekkul, état du fa am. Kan ngay gouverner? Kan ngay liggéeyloo ngir am alal? Kan mooy assurer sa sécurité? Ñooñu yaa leen war a fexe ñu wér, nga jàppale leen. Mais déedéet, du ñu ko def. Waaw, du ñu ko def. Dañuy dem léegi bàyyi tubaab yi, ñuy doomu tubaab yi jël alalu réew mi, di ko jox waa France, seen entreprise yi di taxaw, ñu dem wuti fa ay kër, duñu fajati école yi fii. Moo tax grève yi bërindoo. Léegi nag il est temps ñu booloo. Maa ngi leen koy wax de, su ngeen yoree ay association nekk Angleterre wala ngeen nekk France wala ngeen nekk Amérique, ngeen jóge ci benn village, booloo leen, même bu ngeen dee juróomi nit. Billaay, bu ngeen dee juróomi nit, ngeen di dugal sax 1000 francs par jour, parce que chaque jour ngeen dépenser 1000 francs par jour. Waaw, chaque jour ngeen yeewu jëm jënd café. Fii boo duggee café rek, boo duggee café jënd benn café ak benn croissant rek, da ngay romb 1000 francs. Benn café rek romb na 1000 francs, parce que ëpp na 2 dollars. Waaw, chaque jour nga jox ko, te doo des fois doo soxla café gi sax, da nga koy kii noonu rek pour wane ni bokk nga quoi. Am man xam naa ñu daawul naan café te léegi dañuy naan café quoi. Waaw, yenn njaayeen yi ma xam yi jéem a naan café yooyu quoi, defe ne ci civilisation bi la bokk. Waaw, bu ngeen góorgóorloo 1000 francs par bis, ngeen doon juróomi nit, di ngeen am xaalis. Waaw, parce que bu weer bi dee di ngeen am 30 000 ku ci nekk. Bu ngeen ko compter muy 150 000 bu dee juróom ngeen. Su ngeen ko continuer noonu, parce que sarax la, sarax day dugg sarax, dugg asaka, dugg dimbali sa mbokkum jullit. Lépp loolu l'islam, lu l'islam di wax ci joxe la bokk rek, bokk na ci biir. Nga wutal ko condamné ne 1000 wala sa compte bancaire ne 1000 francs par bis pour sama village. Ngeen dajaloo di ko def, ngeen xool. Mais nag benn njaayeen moo ciy dugg rek yàq ko nag quoi. Gars yi war a cotiser, moom muy yeexamtalu quoi. Xam nga loolu tam sénégalais da ko mën. Da ngeen di toog sas ne da ngeen di def dara, sénégalais bokk ci ba pare ne du cotiser quoi, di ko tay taylu, day tay taylu nag. Waaw, te loolu bu ngeen ko doon booloo def, dinañ créer ay service de santé. Ci loolu moo tax ma tey ma invité si la tëjal sa micro one second rek, s'il vous plaît. Ci loolu laa invité benn association boo xamante ne ki ko jiite mu ngi tudd Umar Silla, mu ngi nekk fii ci Amérique. Léegi nag association bi mu ngi tudd Bantaare Kunkaane. Foog la Kunkaande boobu de, Bantaare Kunkaane. Bu ñëwee dinañu wax lan lay tekki. Ñoom nag ci Kolda la ñu bokk, def naa ak Vélingara. Xam nga sama minuma zone boobu nu mu tëddee, waaye ñoom bu ñu ñëwee dinañu expliquer. Dañoo am problème ak seeni écoles yi, te lii ñuy def nii yàgg nañ koo defal ay association sénégalais yi di leen ci jàppale. Ñu bëgg képp koo xamante ne sax da ngaa bokk ci région boobu wala nga bokk ci village boobu, nga déglu rajo bi, nga gis ñii, na nga leen jox loxo, ngeen jàppale leen pour seeni école yi, ñu defar seeni école. Parce que dégg naa ay abri provisoire la ñuy dugal école bi, te tey ci suba la ñu ma jox information ne dafa tàkk, genn wàll gi sax dafa tàkk. Waaw, am na fi benn maître d'école boo xamante ne daf doon filmer xale yi toogoon ci suuf yor ay mool def ko table, ñu mujj koo dàq, indil ko ay problème, ay sanction. Xaw ma ndax dàq nañ ko, mais ñu ngi ko doon indil ay sanction, nee nañ woon dañ koy dàq. Réew mi moo toll foo xamante ne boo yaakaaree ne gouvernement bi dina solutionner problème bi, da ngay nax sa bopp. Il faut que yéen villageois yi nekk des ressortissants ci àdduna bi, ngeen retrouver wu ci benn association. Képp ku may dégg te ma convaincre la, Boo ko amul woon, commencé ko tey, Yàlla dina la ci jàppale, Yàlla dina la ci jàppale de. Bu ko defee yow nga seet ñi nga xamante ne ñoo mel ni yéen, ngeen dimbali école yi nga xam ne foofu ngeen jàngee. Benn bu fekkee amul école, ngeen jéem faa créer ay école, ay salle de classe. Bu fa amul woon, ngeen mën faa créer ay dispensaire. Am na ay matériel yoo xam ne mën ngeen ko lijjanti, dina jariñ ay nit foofu noonu, ay chaise roulante ak lu ne mën ngeen ko fay li dimbali, ay lu ñuy jëlee tension, yooyu yëpp ku ci bëgg sax man mën naa la cee may. Yooyu yëpp dañ koy soxla di jël tension nit ñi, ay aspirine, ay first, maanaam first aid, first les premiers soins, surtout garabu douleur. Ngeen koy dajale di koy wut, commencé dimbali seen village nag, commencé def 1000 francs par bis. 1000 francs par bis moom, émigré bu nekk yaa ngi dépensé lu ko ëpp. Bu ngeen ko defee, dinañ mën a solutionner lu bari ci réew mi. Moo gën sax ngeen koy dajale, ñu leen di ngeen koy jox ay parti politique, dégg nga? Bu ñu demee ba gagné, dem ci Macky Sall ne fal na ma ministre conseiller, suivez mon regard. Démb rek la fi xew. Donc loolu mooy li nga xamante ne tey moom laa bëggoon dajal deuxième partie bi, dalal Oumar Sylla. Oumar Sylla, ma déglu la nga nuyu sunu mbokk auditeurs yi, ñu dugg rapidement ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, man la Oumar Sylla.
Waaleykum salaam.
Dëkk Kunkande si département Vélingara la nekk. Kunkande dëkk la, tuuru dëkk la, du tuuru nit. Am na rek ku jël tuur bi def ko tuuram, waaye tuuru dëkk la, commune la, commune de Kunkande. Waaw, si à 8 kilomètres du marché hebdomadaire Diaobé. Marché boo xam ne lumo boo xam ne dafa moo nekk lumo bu gën a rëy si Sénégal. Chaque mercredi, région de Kolda.
Diaobé ca région de Kolda.
Waaw, marché Diaobé. Lumo Diaobé, région de Kolda, département de Vélingara. Commune bi Kunkande la.
Yow foofu nga juddoo, fa nga màggee?
Foofu laa juddoo, Kunkande laa juddoo. Màggee Kunkande. Dem lycée, jàng primaire Kunkande, après dem Vélingara collège, après dem Tamba lycée, après dem université Mame Cheikh Mbaye, université Cheikh Anta Diop.
Ah, université la nga jàng yow, université Cheikh Anta Diop?
Cheikh université Cheikh Anta Diop, économie bi la, département faculté sciences économiques et commerciales laa nekkoon.
Ah, fa nga jàngee bala ngay doog a ñëw Amérique. Yow yaa ngi Amérique instant bii nii?
Waaw, instant yi Yàlla def na maa ngi États-Unis, def naa fi 15 ans. Fii bu ma ñëwee fii dama jàng information technology.
IT.
Waaw.
IT, voilà.
IT.
May nuyu au passage ki ma boole ak yow, muy Tidiane Diallo, nekk ca France. Sama su ma nee Tidiane Diallo nag, defe naa ñiy déglu rajo bi depuis des années xam nañu ko, moom ak professeur Amadou Diallo ak professeur Amadou Diouf. Ñoom laa doon àndal émission yi. Dalal nañu fi Mbaye Jacques Diop, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana. Dalal nañ fi grand serigne de Dakar Ablaye Makhtar Diop. Daanaka kilifa yu bëri yu ñëw ci rajo bi, dama xamul ndax bi fi Macky Sall di ñëw ñoom ci fi la leen fekkoon wala déet, waaye kilifa yu bëri yi ma interviewé ñoom laa ko àndal. Bu ma leen doon lim tey duñ fi jóge. Donc maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage ci émission bii ñuy def. Léegi yow bi nga juddoo Kunkande, muy village bi, commune bi, muy commune bi nga jàngee fa ba dem université Cheikh Anta Diop, lan mooy différence bi am entre yow condition yi nga doon jàngee ak condition yi ngeen nekk nii, ba tax yéen seen association bi ngeen créé, ngeen tuddee ko? Te bëgg naa nga revenir sax ci association pour expliquer ñu tur bi ak lan lay tekki ak lan moo tax aussi ngeen créé association bi. Lan mooy différence entre yow ba ngay jàng ak li nga xamante ne mooy constat bi ngeen def ba bëgg a dajaloo dimbali seen commune boobu?
Bon, jërëjëf si question bi, te ma nuyu Amath Tidiane Diallo tamit, sama cousin la. Moom tamit dina, xam naa dina dugg. Amadou agent de développement la. Différence bi mooy, question bu baax la. Différence bi mooy man bu may mag, Kunkande temps yooyu du dëkk bu rëy noonu, communauté rurale la woon.
Donc benn école primaire lañ amoon. Ab léegi Kounkandé am na quatre écoles primaires, am na ñaari collège, am lycée. Mais boo xoolee yooyu tour la, par exemple ma jël lycée bi. Lycée bi, bâtiment bi quatre salles la am. Amul salle administratif, amul salle professeur, amul laboratoire, amul computer room, amul ordinateur. Yeneen salle yi abri provisoire la. Donc trois salles la ñuy utiliser, parce que benn si salle bi, professeur bi ak proviseur bi foofu lañ def bureau. Donc ay élèves yi abri provisoire la ñuy utiliser. Donc ça veut dire école yi yokku nañu, mais condition yi amélioré wuñu.
Kon amul moom daal salle yi amul, maanaam te lycée la, lycée.
Lycée la tour wa lycée la, waaye benn bâtiment moo am foofu. Quatre kii salle moo fa am. Benn salle bi, comme lu ma wax, administration bi mu ngi koy utiliser. Mu des ñetti salle yi la élèves di utiliser. Après ñu utiliser ay abri provisoire. Ba je pense que ñëpp ñu ngi seetaan télé, ñuy seet, ñuy jàng information Sénégal, gis nañu à 8 kilomètres de Koungheul am na ñaari salle provisoire, abri provisoire yoo xam ne dañ ko lakk.
Dañ ko lakk.
Mutu sax une semaine.
Dëgg la, dëgg la.
Tout juste à 8 kilomètres de Koungheul, loolu jaww bi la xew. Donc pour dire que abri provisoire yi dafa am risque si xale yi sax.
Léegi nag yéen ci loolu ngeen jugee créer seen association bi, nu mu tudd ak kañ ngeen ko créer ak lan moo ko tax a jóg?
Jërëjëf. Association Ɓantare Kounkandé la tudd. Ɓantare si pulaar mooy yëkkati. Mooy yëkkati. Genre développement, loolu mooy Ɓantare.
Bantaare.
C'est-à-dire esprit bi mooy dañu bëgg a yëkkati suñu commune.
Ndeysaan.
Dañu bëgg a développer suñu commune. Bon, ñun dañu dem constat boo xam ne, macha Allah, Yàlla dimbali ñu, ñu nekk bitim réew, am dëkk yu rafet. Boo fi ñëwee, boo demee si dëkk yëpp a rafet, am luxe bu bëri, mais daanaka il faut ñu dem seeti suñu mbokk yi. Boo jëlee sa avion fii nga dem seeti suñu mbokk yi foofu, boo gisee condition yu ñu nekk, da ngay xam ne vraiment condition yi du normal ñu. Donc noonu lañ constat boobu lañ def. Dañu toog situation boo xam ne Kounkandé commune la, centre de ville commune la, hôpital bi amuloon sax salle d'hospitalisation. Dañu gis ay ñaari jigéen di jur, ñu bokk benn lal. Wala nit feebar, ñu defal ko perfusion, ñu defal perfusion bi, ñu indi ko salle si biti la doon tëdd si lal bi si biti lañ koy def mu tëdd foofu. Te ñu toog situation boo xam ne tamit amuñu ambulance. Nit bu feebaree wala il faut ñu oo ambulance mu jóge Diaobé wala mu jóge feneen mu ñëw. Donc boo ooyee ambulance, dina ñëw 4 heures de temps balaa ambulance di ñëw. Donc loolu am na ay perte de vie yoo xam ne parce que amuñu woon ambulance. Ñu beneen remarque encore, ñu am suñu cimetière. Cimetière bi, benn partie mur bi dafa yàqu woon. Donc ñoo am situation boo xam ne bu ñu fa suulee nit, mbaam xuux yi dañuy ñëw sulli ko di koy lekk. Tu vois, donc voilà exemple yu bëri laa la mën a jox. Loolu lañ constaté. Donc bu coronavirus bi ñëwee, ñun ñu bëri nekkuñu woon di dem liggéey, suñu kër lañ nekkoon. Ñu jokkantoo WhatsApp, ñu ne pourquoi pas ñu créer association de développement pour ñu dimbale suñu mbokk yi. Nii la Ɓantare ji juddoo le 9 juin 2020.
2020.
2020 lañ ko juddoo. Bon, depuis bu ñu créer, am nañu ay cellule, am nañu cellule Amérique Canada, am nañu cellule, am nañu président Elimane Dem, am nañu cellule France, président bi Abdoulaye Diallo El Hadj, am nañu commune Italie, président bi Ousmane Sané, am nañu commune cellule reste de l'Europe, président bi Tidiane Dia, am nañu cellule Espagne, président bi Mamadou Balde, am nañu cellule Gabon, président bi Nene Balde, am nañu cellule Dakar, président bi Younoussa Balde, am nañu cellule Gambie, président bi Mamadou Balde, am nañu cellule tamit Kounkandé, foofu lañu am suñu bureau exécutif, mooy président bi Ibrahima Sall. Te Maroc tamit am nañu, Maroc am nañu cellule tamit, président Nene Balde mooy président Maroc. Gabon, président bi Yaya Camara. Donc presque fépp foo xam ne am nañu ressortissant.
Am nañ fa cellule. Léegi ñu am bureau bu mag, man président bureau bu mag bi. Léegi depuis bu ñu créé ba léegi, mun nañu quand même hôpital bi mun am na salle bu fa nekkoon, am bâtiment bu fa nekkoon, am sa quatre salles nga xam ne yàqu na woon totalement, ñu defar ko ba léegi. Aussi nit jigéen dina ñëw foofu am doom si sutura.
Ndeysaan, macha Allah.
Oui.
Macha Allah.
Ñu jóge foofu, ñu jënd ambulance, jëndee ko Espagne, yóbbu ko foofu. Tey nit yi bu ñu feebaree mun nañ jël ambulance facilement, ñu dem Vélingara wala ñu dem Kolda. Pour preuve, man dem jóge naa fii dem Kounkané, dem visiter ambulance bi. Du ma fa nekkee hôpital bi même pas 15 minutes, xale ñëw foofu daanu si moto. Foofu lañ ko jëlee si ambulance bi, dafa yëkk même pas 15 minutes, def ko si ambulance bi, ñu yóbbu ko Vélingara. Donc loolu lu ma doon xalaat mooy bu ñu amuloon ambulance, xale bi dina fi toog 4 heures de temps si métit balaa ambulance bi di ñëw.
4 heures de temps
Ñu jóge foofu tamit, kii suñu cimetière bi, partie mur bu fa yàqu woon defar nañ ko. Jóge foofu kat tamit, le 6 au mois de mars, mooy xale yi bu ñu yàqee école yi, dañu yàqoon lycée bi, ñu defar ko. Ñu jóge foofu tamit, gendarme yu nekkoon Diaobé dañu naroon ñëw Kounkané, ñu dimbale leen tamit fu ñu nekk ñu defar ko. Def nañ tamit ay reboisement. Te daanaka tamit au côté social dañuy participer. Am na ay cas sociaux yoo xam ne day am, ñu dimbale ñooñu pour sutural leen, mooy ay lu mel ni ay jënd ordonnance, affaire yu bëri yu affaire sociale yoo xam ne duñ ko wax nit yi sax, parce que sutura dafa baax. Defuñu lii pour am ay tour, dañ ko def pour dimbale suñu mbokk yi. Donc bu ñuy indi ambulance bi, bu ñu def réception ambulance bi pour ñu jox ko mairie bi, parce que ambulance bi AD lañ ko def, parce que pour ñun bugguñu woon def ci publicité, dañ ko ne dañu jël ambulance bi jox ko maire bi, ñu ne ko liggéey leen ambulance bi, nu ngeen bëggoon ngeen def ko, duñ bugg rek mooy population bi njëriñoo ko. Sous préfet bi jël def discours, mu ne ñu duñu dañu dafa bëgg Bantare dimbale ko, parce que élève tey day dem école primaire, dem collège, nekk ay conditions yu baax, mu jóge foofu ñëw lycée, nga xam ne mu ngi jege université, mu jóge si ay salle yu baax, ay table banc, mu ñëw si abri provisoire. Donc gisul progrès si condition élève boobu. Noonu lañ taxawee, ñu bind projet di koy jaay ba Yàlla dimbali ñu, am nañu partenaire boo xam ne pare na defar Kounkané lycée bu moderne boo xam ne valeur 215 millions la. Non seulement day am salle administrative, day am complexe sportif, day am salle laboratoire, administration bi tamit ñu am ay bureau. Donc
Loolu pour defar lycée bi la wala pour yeneen travaux yëpp la?
Pour defar lycée bi lépp la.
Lycée bi.
Lépp, defar lycée bi complètement. Def bâtiment boo xam ne huit salles de classe mooy am. Defar salle laboratoire, defar salle informatique, ñu équipé lii yëpp dañ koy équipé.
Dañ koy équiper avec des computers.
Waaw, defar sa proviseurs yi ak assesseurs yi, administration, defar leen building administratif.
Macha Allah. Est-ce que mën nañ xam kan mooy partenaire bi nga xamante ne moom mooy indi valeur u 215 millions ak yan mooy conditions yi?
Bon, partenaire bi Union européenne la.
Ah, Union européenne, ok.
Waaw, léegi condition bi mooy ñun en tant qu'association de développement, il faut ñu def 20% du budget. 20% du budget bi mooy moo nekk 30 millions. Donc fu mu ne nii loolu la ñuy xeex pour dajale 30 millions pour ñu xale yooyu mun a jàng si ay conditions yu baax. Parce que une chose laa bëgg a wax tamit, malgré les conditions yoo xam ne rafetuñu, xale yi mu ngi am ay résultats yoo xam ne alhamdulilah résultats yu baax la. Te lycée bi buñ ko defaree, répercussions yu lycée bi buñ ko defaree, lu muy defar dafa bëri, parce que tey problème bi mooy ñun ñëpp xam nañu université sélection la. Xale yi bu ñu nekkee condition yu baaxul, jàng professeur yu baax duñ fa mun a am. Donc professeur boo xam ne professeur yu fa nekk, ñu fay ñëw, professeur yoo xam ne amuñu choix, amuñu expérience. Professeur yu am expérience duñu mun buñ ko bëgg a ñëw. Donc bu ñu amee école bu baax, xale yi dinañu am condition yu baax d'apprentissage, professeur yu baax dinañu ñëw. Bu boobaa élèves yi dinañ am résultat yu baax. Bu ñu amee des résultats yu baax, dinañ am bourse. Bu ñu demee université dañuy am ay conditions, parce que Problème école bi tey dafay réflexionner même si université, parce que bu ñu demee université du ñu mun a am bourse. Te famille yu ñu jógee, famille yoo xam ne la majorité famille bi da ngay gis famille boo xam ne amul kenn koo fa am salaire. Béy la ñuy def wala sàmm. Te loolu temps yi demeewul noonu. Donc ñooñu bu ñu demee université dañuy nekk cas social. École bi bu ñu ko defaree, même affaire cas social boobu day dëñ. Bu ñëwee université dañuy ñëw ak résultat yu baax, am seen bourse. Ñu bu ñu jàngee ñu mun a toppatoo seen famille yi, mun a sutural seen famille yi. Loolu mooy suñu xeex.
Voilà, léegi question bi nga xamante ne moom laay posé mooy peut-être question bi nga xam ne sénégalais bi ñuy déglu moom la lay bëgg a laaj. Am ngeen accord boo xamante ne yéen a ngi ko am ak européenne yu déggal Union européenne, ñu ne dinañ leen jàppale pour 215 millions, waaye yéen di ngeen indi 30 millions. Benn sénégalais dina ne maire bi lan la war a indi benn, wala mu ne la ñaareel bi, yéen ressortissant wu Koungheul la lan ngeen war a indi. Keneen ki ne la ci 30 millions yi ñaata ngeen ci am, ñaata ngeen ci amagum, moom ngeen dencagul. Looy tontu ci question yooyu?
Ok, première question bi. Mairie bi lu muy andi, wax la dëgg, ba heure bi xamuñu maire bi lu muy indi. Pourquoi? Parce que dañuy def élection, maire bu bees am.
Ah, maire bu bees.
Maire bu bees bi, maire bu bees moo am, ñu ngi wax ak moom.
Nguur gi la bokkal ba ban coalition la bokkoon moom, Yewwi wala Benno Bokk Yaakaar?
Honnêtement man xawma sax, parce que man affaire politique vraiment kiiwu ma politique.
Parce que loolu c'est déterminant toujours, parce que nguur gi tamit des fois ñi ñuy jàppale mooy seen waa gox yi leen mën a indil dara.
Mais quand même si kii bi la nekk quand même, si parti pouvoir bi la nekk.
Ah ok.
Xaw ma parti bu mu demee élection, mais moom si parti pouvoir bi nekk.
Waaw, baax na.
Bon, parce que ñun constat bu ñu def, lu tax ñun mënuñu def suñu espoir yëpp si mairie bi. Problème yu ma li lu ma cité yëpp, bu ñu doon am, mairie bi mu ngi woon foofu.
Waaw, dëgg la.
Donc bu ñu xaaree maire bi régler loolu, dañuy nag suñu bopp.
Dëgg la.
Mairie bi amul moyen, c'est-à-dire boo xoolee Koungheul, commune boo xam ne bu ñu defee division bi, Diaobé moo doon indil Koungheul revenu, parce que taxe yi ak luuma bi da doon dañu am ay marché bi, dañ doon am ay taxes yu bëri, ñu jëm diviser Koungheul, génnee Diaobé. Donc Koungheul nekk na commune boo xam ne même mënuñu collectionner taxe.
Dëgg la.
Donc revenu amul.
Ok.
N'est-ce pas?
Dëgg la.
Donc maintenant par rapport à ñun, donc ñun ñooñu wax na ak ñoom, bëgg nañu dimbale, dinañu dimbale, mais mënuñu compter ci ñoom 100%.
Waaw, beneen question bi.
Maintenant par rapport à ñun association bi, lu ma fàtte wax mooy réalisation yu ñu def yëpp depuis le début, def lu ma fi compter mot na 20 millions. Mun ngeen dem si suñu site internet nga ngay gis du ñu réaliser yëpp.
Dëgg la.
Mu ëpp na 20 millions, lii yëpp c'est fonds personnel la. Amul, c'est la première fois ñu am partenaire.
Macha Allah, macha
Suñu association bi nu ñuy fonctionner mooy bu ñu amee projet, ku ne lu mu mun, boo munee dërëm nga def, boo munee million nga def. Ñu ñuy wax toujours suñu philosophie mooy dërëm tuutiwul, 1 million bariwul. Ku cotiser dërëm ak ku cotiser 1 million ñoo yem, parce que ñun action bi lañ gis. Ku ne dooleem lay joxe. Voilà.
Léegi ñaata ngeen amagum léegi nii kon ci 30 millions yi? Boobu mooy ñetteelu question.
Pour le moment ci 30 millions yi, am nañu pour le moment am nañu lu mel kii côté 10 millions am nañ ko.
Ah, am ngeen 10 millions, mu des 20 millions. Am na yónnee nañ ma information fii sax boo xamante ne dañuy wax ne lycée bi ñu bëgg a tabax mu ngi tudd lycée Lirvan Simaxa, du noonu la?
Voilà, Lirvan Simaka moo nekkoon président communauté rurale bi, fekk kii bi defuñu ko kii commune. Donc moom lañ jox tur les lycée bi. Waaw.
Nee nañu 600 élèves moo fa nekk, te un tiers yi ci abri provisoire la ñu dëkk. Léegi 215 millions yi ñu ngi leen di laaj 30 millions, muy 52 000 dollars, pour que ñu mën a tabax bâtiment boobu, dégg nga, jënd maanaam équiper bâtiment bi, def ci dispensaire, def ci lépp liñ ci war a def. Jox nañ ma sax benn numéro boo xamante ne seen trésorier bi tudd Moustapha Diallo, am na Wave ak Orange Money. Képp koo xamante ne bëgg nga leen dimbali.
Nga yónnee leen ci 77 690 93 74. Loolu mooy numéro bi nga xamante ne bu fekkee ne am na sénégalais yu ñuy dégg yoo xamante ne bëgg nañ leen jàppale aussi pour ñoom seen 30 millions bi ñu war a indi comme apport pour que ñu jàppale leen tabax seen lycée bi. Numéro bi mooy, am na Wave, am na Orange Money, mooy 77 690 93 74. Oumar.
Waaw.
Seen cotisation yi, est-ce que lu ñu fixé la wala yéen nit moom mooy seet saa yu ko neexee rek mu joxe lu ko neex?
Waaw, merci de la question. Jërëjëf si question boobu. Balaa ma répondre question bi, dama bëgg aussi yokk si lu nga wax. Am na benn plateforme bu ñu tudd Kopar Express bu ñu utiliser tamit. Donc ku nekk bitim réew, boo buggee contribuer, nga utiliser sa carte de crédit wala sa débit carte directement. Mun nga dem tamit si lien boobu. Am na lien, mun naa la jox lien bi boo ko munee poster sa site internet. Am na lien boobu. Maintenant association bi, pour nga nekk si association bi, dans un premier temps jarul sax nga nekk koo xam ne Kounkandé nga, commune Kounkandé nga juddu. Par exemple yow tey boo buggee mun nga nekk membre association bi, nekk membre association bi. Boo nekkee Afrique, carte de membre bi 2000 francs la par mois, chaque mois 1000 francs la. Boo nekkul Afrique, boo nekkee hors d'Afrique comme ñun, carte de membre bi 10 euros la. Chaque mois participation 15 euros, 5 euros. Te tamit ma préciser, investissement yu ñu def yëpp du xaalis boobu moo ñu indi, moo ko indi. Lu ñuy def mooy bu ñu amee projet, par exemple bu ñu amee ni projet lycée bi, dañu ubbi contribution, ñu ne ku ne lu ma mun nga def ko. Nit yi ñu ne par exemple man ma ne dinaa jox 100 000 wala dinaa jox 200 000 wala dinaa jox 300 000. Kële ne dina def 1000 francs, ñu def liste. Ñu xool ñaata lañ am, après ñu nit yi participer. Noonu lañ defee projet yi yëpp. Noonu lañ defee projet yëpp, participation personnelle la, contribution personnelle. Macha Allah, membre yi dañu gëm nañu Bantare. Pourquoi? Parce que ñun chaque mois, le 20 de chaque mois, dañuy def rapport financier. Dañ koy publier fépp. Képp ku joxe un benn dërëm, boo ko joxee Bantare, dañ lay jox reçu. Ñëpp te dinañ ko partager si plateforme bi. Am nañ plateforme kii WhatsApp, dañ koy partager, ñëpp dinañ xam ne participer nga. Fu ñu dépensé xaalis tamit, projet bu ñu def, dañuy def reçu yëpp ñu partager. Dinañ def numéro téléphone sax. Bu nekkee menuisier, numéro téléphone menuisier bi. Bu nekkee boutique bu ñu jënd dara, dañu def numéro téléphone bi. Ku bugg a vérifier mun nga oo nga vérifier. Compte bancaire bu ñu am tamit, ku bugg a accès compte bancaire mun nga dem nga laaj leen ñaata moo fa nekk.
Dëgg la, voilà. Xam naa temps bi ñu dese bëriwul. Léegi dama la bëggoon laaj question: est-ce que ci 5 euros yi gars yi di cotiser par weer, membre yi di ko cotiser par weer ak ñi nekk Afrique di ko cotiser, ci loolu ngeen tabaxee li ngeen def yëpp nii?
Non, du si loolu. Lu ñuy def, par exemple 5 euros yi ak 1000 francs yi, vraiment loolu frais de fonctionnement la, parce que association bu mel nii, am nañu site internet, am nañu ay téléphone, am nañu ay ordinateur, n'est-ce pas? Donc loolu frais de fonctionnement la. Lu ñu à chaque fois bu ñu amee projet, par exemple bu ñu bëggoon jënd kii ambulance bi, lu ñu def, dañu ña laaj ambulance bi ñaata la ñuy des, ñaata lay jar. Ñu ne ñu 8 millions, ñu yokk si frais d'envoi et tout et tout, ñu ne ñu 12 millions. Ñu ne nit yi 12 millions lañ bëgg, ku ne lu mu lan la mun a participer, ñëpp participer. Te tamit même suñu tante yi, suñu rakk yi, suñu yaay yu nekk si marché yi, di ngay gis ku participer 200 francs, ku participer 500 francs. Ba léegi lu ñu bëgg a def te affaire lycée bi, même élèves yi ñu ngi participer. Am na ñoo xam ne ñuy participer 100 francs, am na ñoo xam ne ñuy participer 200 francs, pour ñu nga wala engagement bu nit yi am foofu, te respect bu ñu am si association, transparence bu association bi wone, sérieux bu ñu wone.
Ok, kon loolu leer na. C'est-à-dire que ni dama doon yaakaar ne doon na mën a doon une somme bu gën a consistante pour que ngeen def, maanaam parce que 5 euros par membre, pour man dama yaakaar ne tuuti na quoi ak li ngeen bëgg a yenu. Même bu fekkee ne Union européenne def ngeen ay partenariat, mais au-delà de la construction du lycée, war na am na yeneen projet yoo xam ne da ngeen ko war a soutenir. Te bu ngeen ko bëggee joxe njaayeen nii, da ngeen fiy yàgg, te kon ñeneen rek ngeen di mën a woo ñu leen di may.
Est-ce que yaakaaru leen ne da ngeen war a revoir seen cotisation yi? Ñi nekk Afrique, je comprends, mais ñi nekk bitim réew di fayeeku peut-être xaalis bu xaw a takku, yor nañ famille, c'est vrai, mais pour man 1000 francs par jour waroon naa baax, au moins mu nekk benn 30, benn 15 euros lay doon à la fin.
Wa Jaba, nu nga wax noonu dëgg la, mais par contre suñu système bi moo gën a efficace. Xam nga système bi nu mu gën a efficace. Man tey 60 euros lay participer pour nekk membre de l'association. Mais contribution volontaire, projet bu ñëw, mun naa la ne 2021, man personnellement dem cotiser naa lu ëpp 1 million de francs CFA. Pourquoi? Parce que projet bu ñëw, participation volontaire la. Donc 60 euros, 60 euros yi, loolu mooy le minimum lu ngay participer. Ça c'est loolu mooy le minimum pour nga nekk membre association, parce que boo nekkee 6 mois participer woo, nekkatoo membre association bi. Mais mun naa la ne membre association bi, plus de 50 % dañuy joxe plus de 50 fois plus que le montant là. Parce que toujours, comme nu nga gisee nii, toujours dañu am projet. Parce que lu ma la cité li mel nii yëpp, li mel lu mel yëpp. Mais ñun amuñu sax 2 ans d'existence.
Dëgg la.
Bu ñu amee 20 millions, ça veut dire que vraiment nit yi ñu ngi génnee xaalis ci seen poche yi di contribuer.
Wallaay, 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 dëgg la. Ahmadou Diop, maa ngi ànd ak moom. Xam naa ne waroon naa wax ci yeneen sujet, mais dama koy ñaan rek ñu denc ko. Bu fekkee am na contribution wala lu mu bëgg, question bu mu bëgg a laaj, mu laaj leen ko. D'ailleurs maa ngi lay wax ne la seen maire kii bi contacté na ma léegi, nee na ma dañ koo jox sama numéro, que ni ñu ngi waxtaan ci rajo bi. Moom mooy le nouveau maire de la commune de Mampatim, du noonu la, Mampatim dans le département de Kolda.
Non, Kunkande, suñ commune bi Kunkande la. Mampatine beneen commune la, Mampatine ci beneen commune la, côté Kolda la nekk.
Voilà, waaw. Mais waaw, nee na ma mu ngi ñuy déglu, dañ koo jox sama numéro, mu yónnee ma léegi message, te ñu ngi nekk ci émission bi sax, moo tax mu tudd ko. Ahmadou.
Waaw, ñaari question rek laa koy laaj tuuti.
Waaw.
Première question bi mooy dafa wax lu am njëriñ. Parce que def naa ne association la boo xam ne ñoo ko créé, nee na dafa am accord de partenariat avec, waaw.
Non, dégguma Amadou de.
Ma ne yaa ngi ma dégg léegi?
Waaw.
Mais sinon ma laaj la ko yow moo ko, voilà. Waaw, parce que benn question bi ma koy laaj mooy parce que ñoom dañoo am association boo xam ne dañoo am partenariat avec.
Allo.
Allo, voilà, affaire bi dafa dagg léegi quoi. Voilà, léegi ñoom dañoo créer association boo xam ne dafa am accord de partenariat avec l'Union européenne.
Waaw.
Waaw, lycée la ñu bëgg a def, di def leneen.
Waaw.
Léegi dégg naa mu ne dañ leen a dig 215 millions. Waaw, léegi dañoo war a dugal 30 millions. Waaw, problème am na. Parce que li tax ma koy laaj.
Rapidement.
Li tax ma koy laaj mooy xam nga Europe dafa am nu muy doxe, Sénégal nag dafa am nu muy doxe. Parce que ci région boo gis ci Sénégal am na maire. Mais maire yi, sécurité bi rek ci la ñu nekk, nit ñi nekk ci jàmm, salubrité am fi. Waaw, maire yi am nañu tâche administrative ci commune bi ñu nekk, mais amuñu ay moyens financiers. Voilà, kooku ne leer.
Waaw. Amadou, passe à la question s'il vous plaît, ma bàyyi ko 5 minutes rek moo ñu dese.
Question bi ma koy laaj.
Waaw.
Waaw, comme Union européenne daf ko dig 215 millions. Te xam naa ne 215 millions yi bu ñëwee, est-ce que dañ leen koy jox directement wala dañ koy jaarale ci état bi?
Voilà.
Wala ban apport la ñu laaj le conseil général Ci Sénégal, bu fekkente ni bi ne conseil général am na, wala Sénégal li ñuy tuddee président du conseil départemental, est-ce que laaj na leen ndimbal? Parce que ñooñu ñoo toppatoo lycée yi ak hôpitaux yi ak université yi. Parce que dafa nekk une instance politique ci département bi. Éducation la ñuy defar ak ci collège.
Président conseil départemental bi, waaw, wax naan nañ ak moom, mais comme ni ñu xam élection la ñuy jógee, foog naa barki démb lañ ko kii, lañ ko réinstallé. Ñu ngi continuer discussion yi ak moom. Nee nañ dañuy def, mais ñu ngi xaar. Ñuy def si la bokk. Donc lu ñuy def mooy lu ñuy exiger mooy ñu ubbi compte bancaire. Déjà ubbi nañ compte bancaire au niveau du Crédit Agricole, banque Crédit Agricole bu nekk Diaobé, ubbi nañ compte bancaire. Léegi compte bancaire boobu, ñun 30 millions yi si compte bancaire la ñuy def. Xaalis bi Union européenne, xaalis bi tamit si compte bancaire la ñuy def, mais ñun ak ñoom ñoo koy gérer. Ñun ak ñooñu ñoo koy gérer, ñooy ko gérer xaalis bi ba projet bi ñu exécuté ko.
Voilà, Omar Sylla, question bi leer na. Xam naa temps bi nag dañoo kii, parce que dafa am benn cérémonie officielle bu ñu war a couvrir foofu ca Kaolack, te gars yi ñu ngi nekk ci équipe bi di ñu xaar. Dama bëggoon nga joxe information yoo xamante ne képp koo xamante ne dafa bëgg a bokk ci association bi, comme ni nga ko waxee, jarul muy dëkk biir Koungheul. Yónnee nañ ma fi leen, yéen nee ngeen yéen a ngi nekk aussi ci Kopar Express. Jox nañ ma lien bi, dinaa ko partager ak ci émission bi. Kopar Express mën nañ leen fa jàppale. Comme d'ailleurs ku leen bëgg a jàppale, rajo Sunu Kër nag dina leen jàppale. Waaw, dina am koppar bu ma leen di dugalal. Dinaa ko, du ma ko wax nag fii ne ñëpp di ko dégg, mais dinañ leen jàppale. Dinaa la jox, dinaa leen dugalal Wave au nom de tous les staffs de la rajo. Léegi yow nga partagé ak ñoom yan yoon la nit ñi mën a jaar ngir bokk ci association bi, wala aussi jàppale leen, dimbali leen. Mu doon sa kàddu gu mujj ci waxtaan wi tey.
Ok, donc balaa may tontu, dama la bëgg a remercier staff rajo bi yëpp si invitation bi. Na leen Yàlla fay, na Yàlla rajo bi yàgg fii, parce que rajo bi am na njëriñ, mooy suñu voix ñun émigré yi. Donc Yàlla defal leen ay xéwal yu bëri, Yàlla sutural leen.
Amin.
Donc ku bugg a participer, mun nga dem comme Kopar Express, mun nga participer tamit, mun nga dem suñu site internet. Am nañu site internet www.bantarekounkandé.org.
Waaw.
Mun nañ la jox tamit link bi nga partagé ko tamit.
Waaw, gis naa Ba Bantaare Bantaare Koungheul, Bantaare bi ñu ngi koy tudd, ñu ngi koy bindee BAMT2A, mooy TAARE KOUNKANE, Koungkane.
Foofu am na information yëpp. Oui.
Waaw, .org.
Waaw.
Voilà.
Voilà.
Aca.
Foofu am na information yëpp, mun nañu contacter fu ñu nekk si àdduna, dinañ am point bu leen gën a jege pour ñu jënd seen carte de membre te pour ñu def seen cotisation yi.
Waaw, voilà, numéro téléphone pour Wave bi war a Orange Money, c'est 77 690 93 74. Waa ji bind na ma, nee na ma naa wax ñaar naa wax. Rajo Sunu Kër dina leen jox 50 000 francs. Waaw, kii xaw ma ko, mu ngi yore numéro, def naa lii numéro Espagne la de. Dinaa leen jox 50 000 francs au nom de tous les staffs de la rajo. Dinaa ko dugal via Wave ci 77 690 93 74. Dinaa leen booleeg aussi ñi ma yaakaar ne dinañ leen jàppale, ñu jàppale leen pour que Sénégal jëm kanam.
Ok, jërëjëf. Te tamit nga permettre ma remercier association Bantare, membre yëpp, parce que ñoo ma yebal fii. Bu ma ñëwee tey di wax ak yow, ñoo tax ma ñëw fii, ñoo ma wóolu. Ñu njiituloo ma. Donc ma remercier membre Bantare yëpp, ma remercier population commune bi yëpp, ma remercier sénégalais yëpp. Képp ku ñu jàppale, na la Yàlla fay. Képp ku ñu bëgg a jàppale te amoo mooy heure bi tamit, na la Yàlla jox ay moyens.
Amiin.
Donc jërëjëf, na leen Yàlla fay, na leen Yàlla jox journée bu am.
Yow Halpulaar nga?
Voilà.
Halpulaar nga?
Waaw, Haalpulaar laa.
Waaw, léegi waxal Halpulaar une minute yow tamit, wala déggoo?
Bien.
Sûr, assalamu aleykum musidɓe ɓantare tundu Kunkande. Mi salmini on, ko min Oumar Sylla. Mi faala rek jaarde on teddungal ngal jonnuɗon lan, hoolare ngol jonnuɗon lan ngol, pour mi heedana on yeeso. Woni duuɓi 2 ni ɓantare no dari. Vraiment Kunkande fof no dari, woni remoɗo on, woni duulotoɗo on, wonɗo maître école on, wonɗo professeur on, wonɗo maire on, hay sous préfet on, population Kunkande fof, wonɓe ka marché, wonɓe ka GIE fof no ɓaawo ɓantare. Enen fof eɗen liggodo nene goto, baaba goto pour waɗen développé saare men nden. Hannde mo yeehi Kunkande 2 ans feƴƴuɗi ɗin, ruttike hannde yiyay ɓiɓɓe Kunkande ɓe, ɓuɓɓe commune Kunkande ɓen no liggade pour développer, waɗa développé saare maɓɓe nden. En yii si en hoolike hoore meɗen, ngu mbuuɗu, ɗi mbu tati, ɗi mbu 10, ɗi 100 nde wonɗen waɗde, en yii différence mo woni waɗde ka commune meɗen. Donc min mi Jaara on, yo Allah yoɓu on, continue ligge ɗe wonɗen waɗde ɗen. Ko enen wawi waɗde développé saare men nden, hay goto arta wonna en développé commune meɗen o. Donc onon fof on jarama, yo Allah yoɓu on.
On jarama.
Inchallah mi waɗay feere tawa mi on waɗani, mi watta on décevoir dal confiance mo okkuɗon lan o, inchallah.
Machallah, machallah, machallah. Alpulaar moo neex waay. Waaw, machallah, jaaraama, jaaraama Ceerno. Mbettel mi ko Njawar Jóob, ngon mi ko Los Angeles. Waaw, kon mbokk yi, loolu moo nekkoon sunu émission bi tey. Ma dalaloon, bu fekkee am na ay association aussi yu bëgg a jàll, ñu leen bëgg a jàppale, loo xam ne rek dafa jëm ci mbirum développement, dinañ leen ubbil sunu rajo bi. Bu ko defee ngeen dajale li ngeen war a dajale, ngeen a mën a liggéey li ngeen war a liggéey yëpp. Donc damay ñëw léegi nag, Elimane nee na naa joxe kii bi, donc dañuy yemale waxtaan bi fii tey, di leen jox rajo dox daje incha Allah altine. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Ahmadou Diop, di jégalu bu baax ku fi déglu la neexul, ñu ngi lay jégalu. Elimane, maa ngi jégalu ci antenne bi ma téye pour tout ce temps là. Jërë ngeen jëf.
Ah, sama gaa ñi, dégloo déglooti sunu Kër FM, sunu rajo la. Ah, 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 sunu rajo la, sunu rajo la.
Autrement du fenn.